أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu waa kër gi yëpp, di leen ziyaara, di fas yéene ñëwaat ak yéen ci seen darsu siira, ci seen téere bu am solo boobu di Qurratul Absar fi siiratil Mustafahil Muxtaar. Tey nekk suñ fukkeelu darsu ak ñaar ci téere bi, incha Allah. Darsu bi passé nag mu ngi doon wax ci biographe Aïcha radiyallahu anha. Tey nag mu koy jeexal, duggaat nag ci keneen ci soxna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ma ne wa bil baqii dufinat fiihinni laylan. Ma ne wa bil baqii, mu ne Aïcha radiyallahu anha ñu ngi ko suul ci xarmeeli Baqiya. Dufinat, fa lañ ko denc, fa lañ ko suul. Fiihinni, ci atam 58. Aïcha radiyallahu anha nekkoon soxna ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ci atam 58 ci gàddaay gi ci lañ ko denc foofu ci armeeli Baqiya. Waaye nag ñu xam ne am na ci boroom xam-xam yi bari bari dañ ne xew-xew boobu, maanaam Aïcha mu ngi faatu ci atam 57. Loolu sax moo gën a siiw, loolu moo gën a siiw, 57 moo gën a siiw, ndax at moomu sax ci la Abi Hurayra gaañu, ci la Abi Hurayra faatu. Waaye nag Abu Hurayra moo jiite, moo jullee soxna Aïcha. Waaye ci menn at mi ñoom ñaar ñoom ñëpp ci lañ faatu. Yàlla Yàlla gërëm leen. Aïcha nag ñu ngi ko denc laylan, ci guddi, guddi lañ ko suul. Nee nañ nag moo joxe woon ndigal boobu ne bu faatoo nañ ko denc guddi. Ma ne wa Sawdatu samat fi sinni fa wahabat laylataha laha. Ma ne wa Sawdatu, soxna Sawda, samat, yëkkatiku na, fi sinni, ci ay at, wala mage na ci ay at, moo tax fa wahabat, mu dal di jël, dal di maye, laylataha, ak guddeem, laha, ñaal soxna Aïcha. Soxna Sawda bi nga xamee ne mage na, mu wóor ko ne lii jigéen ñi di yittewoo moom yittewoo ko, mu dal di jël ak ayam dal di koy jox Aïcha radiyallahu anha. Nee nañ nag li tax mu jox ko Aïcha, gis na ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Aïcha la gën a bëgg, moo tax mu dal di jël Aïcha dal di koy jox guddi googu, guddi ak guddeem. Aïcha dal di am ñaari guddi, Aïcha dal di am ñaari guddi. Nee nañ sax aaya Alquran bii mu ngi wàccee woon ci soxna Sawda mii la wàccee woon: Wa in imraatun xaafat min baxliha nusuusan aw igraadan fala junaa alayhima an yusliha baynahuma sulhan wa sulhu xayrun. Nee na bu fekkee ne jigéen ji dafa gis ak foñ, dafa ragal ci jëkkëram ak foñ, wala boog mu ragal jëkkëram daal di koy dëddu, nee na aayul ci seen diggante ñu deferoo, ndax deferoo kat mooy li gën. Deferoo nag mu ngi mel ni lenn na ci ay charge yoo xam ne danga koo yoraloon sa jëkkër, nga teggil ko ko, lu mel ni ay dépense yoo xam ne sa jëkkër daan la ko defal te mënatu ko, nga bëgg mu bañ laa fase, su boobaa nga ne ko mbir yi daal teggil naa la ko. Su ko defee rek mën ngaa des ci buum ga. Moo tax soxna Sawda mi noonu la defoon, mu dal di jël ayam dal di koy jox soxna Aïcha radiyallahu anha. Lu tax mu ne li kay, ngir tuux sara, ngir mu mën a, ngir ñu mën koo panga, bintu Luway, doomi Luway ja, ngir ñu mën koo panga fi aswaajihi, mu bokk ci soxna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ngir bu faatoo bañ dekki ba taxaw suñ kanam, ca kanam suñ borom tabaraka wa taala, buñ leen di dekkal, buñ leen di panga ñoom ñëpp, mu bokk ci soxna yonente bi, moom Sawdatu bintu Samha. Loolu nag mu ngi amee woon wa baxdu mawti Zawjiha, gannaaw bi nga xamee ni jëkkëram ji ni tuddee as Sakraan faatu na. Xam nga Sakraan moom moo takkoon soxna Sawda mi. Sakraan moo nekkoon jëkkëram. Sakraan ibnu Amra moom moo nekkoon jëkkëram. Bi mu faatoo nag, moom Sakraan moomu nag, tazawwajat, ci la ko denc, xayra bani Hadanaan, ki nga xam ne moo gën ci giiru Hadanaan, mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon Sawda bi jëkkëram bi nga xam ne Sakraan faatu na, bi jëkkëram faatoo moom Sakraan moomu, ci la ko yonent bi daal di denc, ci la ko yonent bi daal di denc. Salla, yal na Yàlla dolli xewal xale yi ci moom, rabbuna suñu boroom, wa sallamaata mu dolli ko mucc, wa alihi ak i ñoñam, wa sahbihi ak i saabam, wa karramaata mu teral leen, amin. Mu ne wa haajara, gàddaay woon nañ nag fi diini, ci diini, moom Sawda ak Sakraan. Ne na gàddaay woon nañ hijratayni, ñaari gàddaay yépp, mooy gàddaay yi nga xam ne dañoo demoon fële ci Xabas. Borom téere bi ne ñoom ñaar day gàddaay woon ñaari gàddaay yépp. Kon day jasaahuma, Yàlla fay leen, arrahmaanu suñu boroom, jannatayni, ñaari aljanna yépp. Fii it am na njuumte nag, parce que gàddaay gi moom ga njëkk ga moom ñoom ñaar ñi ñëpp kenn demu ci woon. Gàddaay gu njëkk ga Sakraan demutoon, Sawda mi demutoon. Bu fekkee ne ñaareelu gàddaay bi nag la, boobu nag fekk yonent bi takk na ko, fekk yonent bi takk na ko, mu dal di ànd ak moom gàddaay ca Medina Munawwar. Waaye gàddaay gu njëkk gi moom, loolu moom ñoom ñaar ñi demuñ woon. Mu ne waxaama niddin, atam nidd, maanaam atam 54, atam 54, aw fi xilaafati Omar, wala ci xilaafa Omar, tuufiyat, ci la faatu bi Tayba. Atam 54 ci xilaafa Omar ibnul Xataab ci la Sawdatu bintu Samha mi dal di faatu. Faxful asar, na nga xeeñcu jeexit yooyu. Fii nag am na tuuti problème, ndax Umar ibnu Xataab mu ngi faatu ci atam 23 ci gàddaay gi, ci la faatu. Kon borom téere bu waxee ci atam 54 ci xilaafa Umar, njuumte la réerée la. Waaye nañuy ñaan rek Yàlla dogal ngant ci ñoom, xam ne ñoom ñoo bari woon xam-xam ba nga xam ne bu ñuy taalif sax duñ xool sax mën naa am téere yi, loolu yi mën na ci am. Waaye nag ñu xam ne fii moom Umar ibnu Xataab mu ngi faatu woon ci atam 23 ci gàddaay gi, waaye nag faatuwul atam 54, déedéet. Loo tax ki nga xam ne moo saraa téere bi dafa ne bu waxoon ne wal mawtu axira xilaafati Omar bi taybatin aw aama niddin istamar, bu waxoon ne ci mujjug ma ngi faatu ci mujjug xilaafa Omar, wala boog ñeneen ñi ne continue na di dund ba ci atam 58. Bu waxoon loolu moom mënees na koo dégg. Bu waxoon ne mu ngi faatu ci mujj xilaafa Omar, wala daf ne ñenn ñi ne continue na di dund ba ci atam 54. Yal na Yàlla fay ko. Mu ne wa Xafsatu, Xafsa, soxna Xafsa nekkoon doom ci Umar ibnu Xataab, tazawwajat, dina denc na ko xayral basar, gën ci mbindeef yi, ki gën ci mbindeef yi denc na ko baxdal Xunays, gannaaw jëkkëram ji ñu tuddee Xunays ibnu Xusaafa Asaqami. Xafsa mi ki ko takkoon mooy Xunays ibnu Xusaafa Asaqami. Bi mu faatoo nag ci la ko yonent bi daal di denc. Loo tax ma ne summa lamma an sadar, gannaaw bi nga xamee ne jëkkatam ji ko yoroon di Xusayfa, di Xunays ibnu Xusaafa Asaqami faatu na, ci la ko yonent bi daal di denc. Yonent bi sax bi mu ko dencee, yonent bi mas na koo fase benn yoon, mas na koo fase. Bi mu ko fasee yi suñ boroom moo ko digal na ko fay li. Loo tax mu ne talaaquha, fase na ko, minhu. Yonent bi salaa salaam fase woon na ko.
Waaye nag umira, ñu daal di koy digal bi raddiha, ci mu delloosi ko. Yi suñ borom daal di koy digal ne na ko fayliwaat. Wa mawtuha, mu ngi faatu nag aamal jamal, atam jamal moomu ci la faatu. Aamal jamal, ci at moomu ci la faatu. Sukkira, tuddee nañ ko, tudde nañ ko. Kon moom mu ngi faatu ci xew-xew boobu ñu tuddee xaamal jamal. Ci la yonente bi, ci la soxna Xafsa moomu daal di faatu. Yonente bi mas na koo fase benn yoon, suñ boroom daal di koy digal ne na ko fay di. Kon xam naa loolu mooy tey seen darsu tey. Incha allahu rabbi, bu ñëwaatee continuer ci soxna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa ala ajmahin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب.